Papa Bakar Ndiaye ak Mamadou Laye. Ñaa ngi lay nuyu bu baax a baax, nee na mi ngi ñuy suivre bu baax a baax.
Macha Allah, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar. Man nag sama waa famille nag ñoom dañoo sikk, ñoom Faal rek la ñuy waxu Faal rek.
Kooku suñu xarit la. Non, man la ñu àndal déet, Cambérène ngay wax.
Man daal man lii jaaxal na ma tamit.
Cambérène moom man la ñu supporté.
Sama mag bi ne Espagne daan jaar tamit noonu la.
Kooku tamit man la féeteel.
Boo waxee mun la Faal rek, Faal rek.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Waaw, man tam sama rakk ji ci Tiwaawan mooy fat sam bi.
Waaye yéen tamit nag. Waaw, man.
Mbayta daf ma naan mbayta rakku Cheikh Makhtar la.
Waaw.
Waaw.
Daf ma naan njaga, naan ma ndaag njaga des fois dafay ma ne ko boo gisee mu yëngu rek di nga xob ci man.
Tey nag Ndoy, dama
Day yëngu di wax yu
Faal nag fa xuloo ak yow nag.
daan toog ci émission bi, nit ñi di SMS portable ba ñuy SMS Ndoy, dama koo bàyyi ca kër ga. Loolu moom damay bañ gaa yi ni liiruñu sama.
Ah, Wax yóbbante gi eggewoo ko.
Waaw. Ndoy, waxal ma ko gaa yi.
Yaay, lii doy na waar de yaay.
Waa gis nga de, lii de lii xale yi di wax ne bu lu dog ne tiñ na docteur. Man sama pexe góoma ni mu bari ci. Mais li may wax daal ba wax ko mooy assumer dafa am solo.
Waaw.
Lu mu doon na nga assumer. Gis nga Yàlla dafa dénnéerlu, noppiwul sax, dafa dénnéerlu. Te Yàlla comme gëmul nelawul, moom mi ngi ñuy surveiller fu mu mën a nekk, foo mën a doon, sama borom ma ngi ci bët, ma ngi ci yow, da nga koy bàyyi xel. Gis nga mantu nattu fu nekk lay jóge.
Fu ne.
Dafa am jigéen ñoo xam ne nattu àddina bi leen dal ba ñu trompé leen moo leen parfaire.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Jaar-jaar boobu ñu ci jaar moo leen defaraat. Ñu nekk ay femmes modèle, nekk ay jigéeni sëykat, nekk jigéen ñoo xam ne dañu consciente ci erreur bi leen dal.
C'est vrai. Dëgg la. C'est vrai, c'est vrai yaay.
Mën na am du fekk sa maturité, mën na am mu fekk mbëggeel, te mbëggeel boo mënta def la part des choses dalay gaañ.
C'est vrai.
Ndax garaaw na garaaw goo xam ne am na poids boo xam ne boo mënta wut loo ko duliyee tuuti dalay gaañ. Bu la rombee dalay filaale.
Dëgg la.
Ba tax na yow mën nga ko def ci état boo xam ne état de jeunesse, amuloo maturité. Mën nga ko def ci état boo xam ne fugg bi moo la yóbbaale.
Dëgg la.
Waaw.
Que lii la ñuy def, fii la ñuy fawee, ba fa ma rax ca yeneen.
Rax ca yeneen yaay.
Mais su la natt doole aussi, ressaisis-toi. Xam nga li ñu wax ne bu ndox tuuroo an bàqadi suñu déedéet dama rootiwaat.
Dëgg la.
Parce que papa nee na mbay nee na bu ñeex jeexul cere jeexul yàq la du wees.
Déedéet.
Comme sama borom daf ñu bind ci matadi ak manqué. Nga yëg ni yow jaam bi def nga erreur, juum nga, nga repentiru dellu ci sa borom, jël sa doom uuf. Xam ni kenn xamul koy géej ak koy were.
Wallahi yaay.
Su baay bi nangoo pour un premier temps xayrun. Su nanguwul nga jël jox sa tur wala nga seet sa frère wala sa cousin tudde ko yor sa doom.
Dëgg la.
Ba bu ëllëgee lu la ci fekk nga xam ne lii la, waaye nëbb ko dugg ci sëy ak ni sëy sacré. Ni la ku bàyyi ñëpp ñëw tànn la, ñëw ci kóolute, ñëw ci yaakaar, ñëw ci fonk la ak bàyyi la xel. Parce que bu ko neexoon mu def ni kooku mu jaar jàll, nga jiñ ko mu bañ. Mu tëb fa loolu lépp ñëw indi sa ay qualité, indi naw gum la naw ba tax mu dugg ci yow, dem waxtaan ak say bokk ñu may la ñeent ak transo mu jël la alxayri te nga indaale ëmb te waxuloo ko ko. Sa borom kër mën na am bi ëmb bi di jóg ci ngay doog a sëy, parce que am na ñoo xam ne njaga ba léegi xamuñu li xew, yeewuñu li xale yi créé jigéen ju nekk dara, parce que ku nekk dara dina am lu changé sa yaram, mais am na ñoo xam ne mënuñu def la part des choses, mënuñu ko xam. Bu ca duggee nag ba ànd ak yow ba doom ja juddu mu ngénte def leen war jox tur def sant. Man je crois que dellu gannaaw esta da ngay jël sa responsabilité, da ngay assumer. Moom jar na sax yóbbu ko ci yoon. Bul ma tudd, bul ma taas, aw maag yow doom, xalaatoo sa doom foo juree doom. Engagé ko.
Waaw.
Parce que dellu ginnaaw wees na. Parce que liñ naan doo ànd ak wër digóor te wana ñoro na la. Loolu la ko waaj nar a def loo. Day accepté doom ji.
Mais yaay, nangu naa sa xalaat foofu, mais li ñuy wax rek, technologie dafa avancé. Waa ji mun na dem porter plainte. Ci porter plainte mu ne exiger ñu def test ADN. Bés bu defee
Loolu it kaala.
Kaala.
test ADN bi,
Loolu it ah doom
Kaala.
science day prouver ni science bi wax day prouver ni yaay moom moo jur doom ji.
ah doom. Xam nga li leen di wax naan xel macha allah puso bu réer la.
Walaay dëgg la. Walaay walaay walaay.
Mag dana ko for, xale bu ndaw dana ko for. Mais tabarkalla macha allah laf cet rafraîchir nga tuuti sama mémoire. Ma fàtte woon ne léegi ADN am na.
ADN am na,
Ndax mu njëkk
Walaay dëgg la.
loolay wax ji.
daan wax ne nopp ya wala bët ba
Waaw. Bët ba.
Bët ba waaw, bakken ba.
nopp ba am na fi ñu sëy ànd ak seeni jëkkër, seen taaw wala seen beneen doom, ñu ni diwa ko jur, nanguwu ko, réclamé wu ko, mais ku gis nopp maa gémmi nga maa gis bàjjanam ni dóoral yet.
Waaw, waaw,
Waaw waaw.
Léegi nag ADN danoo atte, technologie bi avancé.
waaw. Loolooy wax ji nag.
Loolu ba tey c'est un facteur boo xam ne à ne pas négliger.
Loolooy wax ji nag.
Loolu sax maanaam erreur la.
Léegi nag li ci des mooy mu waxtaan ak borom këram. Man je crois que mooy li des.
Ni ko doom ji juróo ko.
Toog ak moom yóbbu ko foo xam ne ñoom ñaar rek ak Yàlla. Mbaa mu nekk ba suuf sedd guy.
Jëru ko.
Mu ni ko dama bëgg ñu waxtaan expliquer gis nga njag.
Yi nag yooyu kenn du yooyu bul xaar ba suuf sedd bu ko yóbbu fu kenn nekkul. Bokk ci biir mbooloo lu ne mën na faa xew.
Xam nga téléphone baa ngi explosé.
Yooyu kenn du ay am na wax yoo xam ne kenn du ko wax fu wéet.
Xam nga Fall yaay, téléphone bi mi ngi explosé.
Da nga koy wax ci biir yi nit. Bu attee am ñu atte.
MD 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 dina ñëw ci téléphone bi léegi.
Waaw, bu ADN amee ñu la feeñ na porté la plainte nga dem mu bett ko.
Nañ ubbi.
Ñu ngi ci ñëw léegi, mais dama bëgg wax ne bëgg nañ nag privilégié ñett yi ci woote bi. Muy juriste Parce que bëgg nañ tamit yaay koo xam ne
Nu muy def waaw juriste waaw juriste.
Ak ku ko dund.
bañ la jiñee da nga bañ. Est-ce que yoon mën naa sore sore sori Bañ ba daganal ni yaa jur. Bu dee yaay ji toogul ba ni moom day lay porter plainte pour nga nangu doom ji.
Yaa jur, waaw.
Est-ce que nit war naa bañ ba mu neex ko mu ñëwaat ne moo nangu? Est-ce que foofu yoon may na fa nit dara?
Waaw. Question baa ngoogu nag yow.
Donc juriste la ñuy laaj foofu ba xam waa ji bu
Gis nga, gis nga.
Question baa ngoog.
demoon porter plainte ci yoon mën na am dara. Deuxième bi mooy soxla nañ ci nitu diine, borom àlluwa yi. Ci kaw dëgg la, ba mu ëmbee rek warta woon dugg ci sëy.
Waaw.
Foofu moom l'islam foofu l'islam da ko faat sax.
Ndax sëy ndax sëy am na fa wala amu fa?
Sëy amu fa parce que l'islam faat na ko.
Voilà, sëy amu fa.
Loolu ma baa ma ko jàngaloon.
Sëy amu fa. Waaw, man mii ndooye ma ko jàngal.
Ah imam tafsir yaa ma ko jàngaloon.
Ay ay ay.
Waaw.
Nga ne ma sëy bu amee ci kaw ëmb loolu amu sax laaj parce que faat nañu leen, l'islam faat na leen.
Amu fa. Mais nag am na sew-sew tamit, am na sew-sew.
Mais comme fii tamit dañoo am, fii tamit comme dañoo am tamit suñu.
Mais ci kaw kii takk xam ko.
Am na sew-sew, jërëjëf, am na sew-sew.
Waaw, loolu laa dama ne.
Ci kaw kii takk.
Xam nga faatuñu leen, ñu ngi dund. Ñun dundewuñu charia.
Waaw.
Faatuñu ndaw si, faatuñu farwa. Charia la ñuy dundee.
Xam nga sew non sew-sew bi mooy jëkkër ji ndax xam na ni ndaw si ëmb gi ëndaale ko, yëgu ko, yëgu ko, yëgu ko, yëgu ko.
Yëgul. Yëgul, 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 loolu leer na. Mais ndaw si xam na.
Ndaw si xam na.
Donc ci l'islam ndaw si moom faatu woon na.
Ci ndaw si.
Waaw.
Ci l'islam ndaw si faatu woon na. Mais comme dundewuñu charia, ndaw si faatu mi ngi dund ba tey.
Ci ndaw si.
Même su ko jëkkër ji yëgee, askan bi yëg ko it, faatu du fa am.
Moo tax xale yi naan seen maam lañ nduru.
Dañ koy àtte rek. Léegi ci l'islam ci l'islam sëy boobu moom daganul déjà. Sëy bi daganul. Mais ci l'islam ndax papa joojee war na ñëw tey réclamer doomam ci l'islam bu fekkee dafa bañoon ba yaay ji dem sëyi feneen ci l'islam? Troisièmement mooy sénégalais lambda bi rek.
Oh, andi nga tem bu neex.
Muy man, muy yéen ñiy seetaan, ñun ñi nga xam ni duñu juriste te suñu àlluwa soriwul. Ndax ndaw si dëgg-dëgg ci fulla, ci caractère, ci personnalité, ci taxawaay, war na mën a séddeel waa ji li mu bëgg, muy jox ko doomam ji nga xam ni da ko ëmbaloon 4 ans wala 5 ans ci ginnaaw ne ko juruma doom ji. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour suñu mbokk yi nekk bitim réew. Laaj yaa ngi noonu. MD ubbi nañ téléphone bi, ku ñëw rek dugalal incha allah.
Xanaa xamoo ni
Compliqué na de.
Nga xam nga ma àggale fi ma nekkoon mantu, xam nga
mantu Adja Ndak, demal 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 demal.
Compliqué na de, compliqué na de yaay.
da nga indi volet bu am solo.
Compliqué na.
Mais xam nga lii lépp da ngay gis koo xam ne gis nga li ma wax démb ne député yi dem à l'Assemblée nationale.
Waaw.
Dañu war a dem ñu défendre code de la famille. Parce que li tax suñ lay maye ñu dem ci jàkka ji, imam bi defal le certificat de mariage en bonne et due forme, def ci sa ay référence ak référence waa ji, mais war nañu bu tas jotee ñu mën a dem foofu ñu tas la.
Waaw.
Dëggit.
Démb te démb rek yaa ngi koy wax.
Parce que benn ñaareel ba, su fekkente ni war nañu indi ci code de la famille, góor gu nga xam ne da nga ëmbali jigéen bañ ko, ñu may la un délai nga xalaat, délai de réflexion, ñu may la ba 6 mois, ba nga xalaat ba 9 mois, ba un an, nga xam ne mooy délai maximum, nga xam ne di nga xalaat pour ñëw reconnaître wala nga bàyyi.
Waaw. 6 mois ba 9 mois. Waaw.
Su un an yi passé te reconnaître oo, amatoo doom. Parce que gis nga loolu, ñun ñi nga xam ne ay judd lañu te suñu député yi ñu fa leen yóbbule Assemblée nationale, waruñu indi affaire politique. Mais tu as l'impression que assemblée politique rek lañ fay traité, projet de loi bu ñëw ak yooyu rek. Mais code de la famille war nañu fa dugalal ñun en tant que musulman.